Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi sant sunu Boroom tabaraka wa taala, di seede ne waruñoo jaamu kenn ku dul Yàlla, di dëggal tey saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki sama Borom Yàlla tànn, yónni ko ci mboolem doomi aadama yi. Kon ba tey ñoo ngi ci suratul Maida, ñu nekk ci jeexantal bi. Xam naa dinañ góorgóorlu ba jeexal saar bi tey, incha Allah. Su ko defee, ajuma jii di ñëw, mën naa mu doon ci biir koor gi de. Ah, du ko doon. Waaw, ala kulli haal, lu mu ci mën a doon rek, ñu tàmbali beneen yoon ci suratul An'am, dugg cee koor gi. Kon suratul Maida, verset numéro 106, di verset bi sun Boroom tabaraka wa taala di ci joxe ay atte mu jëm ci doomu aadama buy génn àdduna, bàyyi fi ay ndénkaane yu mu def. Ndénkaane yooyu, nu mu koy seede loowe ginnaawam ak responsabilité ña koy seede. Lu ñuy tuddee testament. Testament dafa bokk ci li doomu aadama war a bàyyi ginnaawam, surtout ab julit bàyyi ay ndénkaane. Testament yooyee nag mën na doon loo bind bàyyi fi, mën na doon loo wax sa làmmiñ seede loo ko ay nit. Du faaw nga bind, déedéet, mën na doon loo wax bàyyi loo ko ay nit. Loolu dafa jaadu cib jullit. Am na xadis bu dëgër boo xam ne day soññe ci jullit bi di yeesal ay ndénkaaneem, ndax dee day bette te faaw nag nga def ko. Dee moom amul lu nuy laam-laamee naan mën na am, mën na am. Pourtant di ngay gis ni mën na am du ma dee de, loolu moom jàpp naa ne du am. Ak lu mën a xew, faw nga faatu. Te it nag dalay bett moom. Bett gi mooy xamoo kañ la, waaye nag Yàlla mën na laa baaxe bés bi la dee di dikkal, nga xam ne tey moom da ngay dem. Loolu mën naa ne, waaw, am nañu Yàlla baaxee loolu. Waaw, léeg-léeg nga feebar it ab feebar boo xam ne yow da lay wóor na yow doo si jóg, ndax Yàlla nee na: wa zanna annahu alfiraq. Wa zanna foofu mooy nit ki day am yaqin ne moom day dem. Mbokk yi ñoo fi nekk nii rek di fajaka lu ne ñu si, waaye moom xam ne day dem. Surtout nag jullit, Yàlla léeg-léeg day wërsëgal loolu ab jullit. Léeg-léeg ab jullit Yàlla da koy may benn prolongation, benn 2 heures de temps boo xam ne yow da ngay mel ni da nga am information si ne tey da ngay faatu. Bu ko defee nag, profitool yi nga war a réparer nga réparer ko, yi nga war a yeesal ci ay ndénkaane nga yeesal ko. Waaye ndénkaane bi ëpp doole jullit di ko def mooy ni nga bëgg ñu waajale la sa ginnaaw. Boobu bu am solo la, waaye ñu bari dañ koy bàyyi. Maanaam yow da ngay am loo gëm, da ngay am loo xam ne moom nga gëm ci diine di ko dund, nga bëgg soo fi génnee ñu waajalee la, defaree la noona. Ndax nit ñi kat léeg-léeg boo fi génnee àdduna, ñoom ni nu gëmee noonu lañ lay waajalee, ni nu gëmee noonu lañ lay toppatoo yow. Léeg-léeg nag di nga ci am part de responsabilité bu fekkee ne dénkaane woo ko, maanaam waxoo ko, wax ko sa soxna, wax ko say doom, wax ko sa yaay, sa baay, wax ko say xarit, ne leen: ah, man kat bu ma fi jógee, ah, nii laa bëgg ngeen defal ma. Waaw, maa bëgg diw sàngam na ma sang, diw sàngam na ma jullee, su ngeen may suuli, suule leen ma nii. Waaw, wala li tënk wax ji rek mooy lépp lu Alxuraan ak sunna waxut daal, bu leen ko def ci sama dëj, maanaam bu leen ko def sama ginnaaw. Ndénkaane yooyu ndénkaane yu am solo, ba noppi nga koy yeesal, di ko yeesalaat. Kon testament mooy loolo. Sa alal, li nga bëgg ñu def ko sa ginnaaw, li nga bëggul ñu def ko, kër gi nga bàyyi, sa doom yi ni nga bëgg ñu mel, yi ci nekk tout tànk, yooyu yëpp ay ndénkaane la yoo xam ne Faw nit ñi def ko. Léegi nag borom bi dafay waxee ndénkaane yooyu nu nu koy defee, orientation la ci joxe. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, shahadatu baynikum iza xadara ahadakumul mawtu xiina alwasiyati ithnaani zawa adlin minkum. Mu ne seedeb kenn ci yéen bu ko dee dikkalee ci ndénkaane gi mu def gannaawam. Seedeb kenn ci yéen wala seede yi ngeen di seede seen diggante ci ndénkaane kenn ci yéen ku génn àdduna bàyyi fi. Waaw, maanaam boo defee ay ndénkaane da nga koy wutal ay seede. Soo bindee sa testament ba noppi, da ngay wutal ku témoin testament bi, ñaari nit. Da ngay ñëw ci Koma ak ci Lamine ne ko: lii mooy sama testament sama ginnaaw, dama bëgg yow ak yéen ñaar ñii ngeen nekk ay témoin ci lii ma bind. Seede ne maa ko bind, won leen ko ngeen liir yéen tamit. Bu ngeen ci gisee loo xam ne du noona, ngeen ne ko: ah, lii kat l'islam gisewu ko nii, da nga koy corriger, da nga koy modifier. Bu ngeen liiree na ba gis ne waa lii jaadu na, ngeen signé ci kayit bi buy wane ne yéen a nekk témoin ci testament bopp. Ma lem jox ko kenn ci yéen mu téye ko, man sax du ma ko téye. Bu ma amee lu ma ciy modifier, ma woowaat la ba nga ñëw, ma modifier, changer, soppi, crayonné, gommé, yu mel noonu. Wala bindu ma ko fenn, mais yéen laa ko wax, yéen ay témoin, yéen ay koy seede. Loolu la Yàlla wax: zawa adlim minkum, ñaar ñu maandu ci yéen, aw aaxaraani min xayrikum, wala yeneen ñaar yu maandu ñeneen ñu dul yéen ci jullit ñi, maanaam ahlul kitaab lay wax, ñaari chrétien yu maandu wala ñaari juif yu maandu. Waaye boroom xam-xam yi nee nañu loolu ci tàmbalik lislaam la woon, nga xam ne boo tukki woon day jafe nga gis ab jullit, parce que loolu lay wax ci kanam. Seede lool, wutal ñaari seede ay jullit, nga seede loo leen sa ginnaaw li nga bëgg a def ci sa alal. Aw aaxaraani min xayrikum, wala yeneen ñaar ñoo xam ne duñ ay jullit, dégg nga, in antum darabtum fil ardi, bu fekkee da ngeen a nekk ci tukki. Fi mu ne nii mën ngaa tukki ci réew moo xam ne gisoo benn jullit foofa. Loolu jàpp naa ne mën naa ne surtout Italie. Italie mën ngaa nekk ci ay ruq yoo xam ne doo gis ab jullit. Ah waaw, ah fan Vatican wala Vatican, Vati wala Bati Vatican mu ngoog. Foofu mën nga faa dem di fa liggéey, nekk fa ak sax njaboot, gisoo ab jullit. Boobaa àtte bi day appliqué wu ci yow, mooy woowal ñaari nit yoo xam ne wóolu nga seenug maandu te duñ ay jullit, nga seedaloo leen. Maanaam wóolu nga seenug dëggu te duñ ay jullit, nga seedaloo leen. Fa asaabatkum, mu jot leen, musibatul mawti, musibay dee. Taxbisuunahuma min baadi salaati. Su ngeen leen di teewal nag, maanaam bu nit ki génnee àdduna, ngeen ne ana ndénkaane yi mu fi ndénkaane woon, ñaar ñi témoin woon dañuy ñëw, da nga leen di téye ba ginnaaw tàkkusaan. Bu ngeen julee tàkkusaan ba noppi, ngeen leen di woo balaa ngeen di miraas. Moo tax lu ëpp ci miraas mi waxtu yooyu lañ koy def, ay ginnaaw bu ñu julee tàkkusaan ba noppi. La plupart am na ñuy def ci suba si, mais bu ñu julee tàkkusaan ba noppi léeg-léeg ci la ko nit ñi def. Xaar leen ba julee tàkkusaan, ngeen wooteen ñu ñëw, ñi ne woon ñoom ñoo témoin bi kii di génn àdduna li mu seede woon, ngeen woo leen ñu ñëw ñu taxaw. Bu ñu ñëwee, fa yuqsimaani billahi, nanu waat, nanu waat ne diw dey bi muy faatu lii ak lii ak lii lanu wax, maa ngi waat ci Yàlla ne dëgg la, yokk ma ci, wàññiwu ma ci. Waane waat gi, waat gi kan lay doon? Inirtabtum, su ngeen sikk sàkkaa ne est-ce que kii wax na dëgg, su ngeen déng-déngee ci ne waa ji est-ce que li muy waxal néew bi dëgg la, sant leen ko mu waat. Laa nastari bihi thamanan. Bu boobaa ko defee moom day waat ne lii ma seede ci néew bi day dëgg la, dara jaralu ma may jëndee sama waat gi ay poñeti àdduna. Walaw kaana dha qurba, donte nag, donte li muy seedee ci néew bi demul ci faveuru mbokkam, maanaam arrangé wul mbokkam, wala li muy wax donte dafa arrangé mbokkam, moom dëgg rek lay wax, mu arrangé mbokkam wala mu bañ a arrangé mbokkam. Wala naktumu, du ñu nëbbu, shahadatallahi, seedek Yàlla, du ñu nëbbu seedek Yàlla. Xoolal, ñu jël seede gi taf ko ci Yàlla. Lu ko waral mooy témoignage, loolu yëfi Yàlla la.
Yëfi Yàlla la, maanaam seede dara, seede ñu ne ku ko fekkee nga ne man jamono jooju yow da ngaa am responsabilité wax dëgg, ndax loolu ngay def yëfi Yàlla la. Waaw, Yàlla moo ko digle, yëfi Yàlla du yëfi doomi aadama. Waaw, dëgg rek nga ci war a def. Waaw, dëgg rek nga ci war a def. Inna idan la min al athimin. Bu ñu soppee dara ci seede, bu ñu seedee ab néew ci lu mu fi bàyyi woon, ñu seede ko ci loola, ñu sopp ci dara, mu ne ah, bu boobaa yi ñun dinañ am bàkkaar. Néew bu génn, nit doomu aadama bu génnee àdduna, li mu dénkaane ci ginnaawam, ñi ci soppi dara dañu am bàkkaar. Am na kilifa goo xam ne fële ci suñu dëkk, bi muy génn àdduna dafa wax ay doomam ne leen na ngeen ma yóbbu ca armeel ya, suul ma fa fa ñuy suul jullit ña. Bi mu faatoo, doom yi jël ko suul ko ci wetu jàkk ji ne ci wetu këram. Fi mu ne nii mboolem bàkkaar yuñ def ci xabru boobee, doom yi la concerné, mais moom wax na waxam, dégagé na responsabilité. Maanaam yow boo dénkaanee sa ginnaaw rek, dégagé nga sa responsabilité. Ñeneen ñi ñëw sa ginnaaw, buñ tëggoon sax sa dëj, buñ ci indi woon ay nënd di tëgg te yow santaane woon ko, boobaa ñoom ñooy am bàkkaar, mais yow sa yoon newu ci. Yàlla mu ne fa in usira ala annahuma istahaqa ithman, bu fekkee nag ñaar ñi témoin yéen wóoluwu leen leen, wóoluwu leen leen, maanaam doyuñ leen, ndax loolu mën naa ne boobaa nag fa aaxaraani yaqumaani maqaamuhuma, da ngeen di woo kon yeneen ñaar ci ñi nga xam ne ñoo war a donn néew bi, ñu taxaw seen place. Min allazina istahaqa alayhim al awlayaani fa yuqsimaani billah, ñoom ñu daal di waat, ndax témoins yi mën nañoo ñëw ne diw sàngam bi muy génn àdduna lii lañu wax, lii lañu wax, lii lañu wax, te fekk diw sàngam moom xëy na am na lu mu waxoon ak njabooti boppam. Te nit ki bu la waree donn du témoin, du bokk si ñu war a témoin li nga xam ne mooy wasiya bi bu la waree donn. Waaye ci situation yooyu témoins yi wóoluwuñ leen, li ñu wax wóoluwuñ leen, doyul gaañi. Boobaa dañuy jël si ñu war a donn, ñu ñëw taxaw ci kanamu ñooñu, ñoom it ñu daal di waat ne témoins yi li ñu wax dëgg, témoins yi waat ne ñun li ñu wax dëgg la. Boobaa dañuy bàyyi témoins ya, daal di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo war a donn li ñu waat. Bu dee waat nan rek, responsabilité bi ci ñoom lay aju. Fi mu ne ñoom la ñuy déglu, seeni wax la ñuy jël. Yàlla mu ne fa yuqsimaani la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, lii ñu leen wax nii moo gën a nekk dëgg ñii liñ leen wax. Wa ma atadayna, te ëpp lu ñu yokkuñ ci wàññiwuñ ci. Inna isan la min azalimin, kon boobaa ñun de dinañ tooñ. Yàlla mu ne zalika loolee adnaa moo gën a jege an yatu bi shahadati ala wajhiha, ngeen jël ñi war a donn, donte dañoo war a donn mbokki néew bi, ngeen déglu lañ wax, jël ko jëfe ko, moo gën ngeen jëfe ñi nga xam ne duñ mbokki néew bi seeni wax donte waat nañ. Aw yaxaafu an turadda aymaanum baada aymaanihim, wala ngeen di ragal delloo waati ñële jël waati ñii. Waaw, delloo waati ñële jël waati ñii, balaa ngeen di tabax ab àtte boo xam ne da ngeen koo tabax ci ragal naan hésité déng déngi. Waaw, di hésité déng déngi, te ñee amuñ ci benn responsabilité, dañoo témoin rek. Te ñii parce que témoin ñële su ngeen leen dégloo daf ci am xa àq goo xam ne ñi war a donn mën nañ ko cee perte. Boobaa nag déglu leen ñi nga xam ne ñoo war a donn, ngeen jël la ñu wax, donte waa bu dee waat nañu, su ko defee responsabilité ba dellu ci ñoom. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, wasma'u, te ngeen dégg. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du jubal, al qawma al fasiqin, nit ñoo xam ne dañoo génn topp. Borom bi mu ne mu bàyyi loolu dem ci mbiru yonent Yàlla Isa. Mu ne yawma yajmau llahu, bés bi Yàlla di dajale ar rusula, mboolem yonent yi, fa yaqulu, mu wax leen ne maza ujibtum, ana woote bi ngeen doon woon nit ñi, lan la leen si nit ñi tontu? Qaalu, dañ naan laa ilma lana, loolu ñun Yàlla xamuñ ci dara. Innaka, yow Yàlla, anta, yow képp day, allaamul xuyub, yaay aji xam kumpa, yaay aji xam la ca xolu nit ña donte waxuñu ko. Maanaam yowmal qiyaam Yàlla dafay rassembler mboolem yonent yi. Waaw, mboolem yonent yi rassembler, ñu njëkk ñaak ñu mujj ñaak, si maam Aadama ba ci kii mujjee faatu ci doomi aadama yi. Yowmal qiyaam amul diw sàngam ñu ne absent, loolu amul. Yowmal qiyaam ñëppay teew, ki gaynde gi lekk ak ki gëñ ki suux ci géej gi, jën ji lekk kook, ki ndaraan bi moxoñeek, ki ab oto camion mbëkk mu tasaaroog, ki ñu door balub fetal mu explosé, ki takk ay bombe explosé, ñëpp Yowmal qiyaam dañuy teew. Aynama takunu yati bikumullahu jamian la Yàlla wax. Fu ngeen mën a ne rek dinaa leen teewal fi man yowmal qiyaam. Benn waay ci nit ñu njëkk ñi dafa nekkoon nit ku safaanu, di def bàkkaar, di mooy Yàlla, di def lu ko neex. Ba muy génn àdduna, mu woo ay doomam ne leen: man xam naa ne lëggéeyaluma Yàlla lu may yërëme ëllëg yowmal qiyaam, defaluma Yàlla dara, te xam naa ne bu ma dajeek moom du baax ci man. Li ma bëgg nag mooy su ma faatoo na ngeen ma lakk ba ma doon kub dóom, ngeen jël dóom boobu, jël ab gaal dem ba ci biir géej gi, sànni lii ndeyjoor, sànni lii càmmoñ, sànni lii ci ginnaaw, sànni lii, bu ko defee ma tasaaroo, bu ko defee du ma dajeek Yàlla fenn. Waaw. Nee nañu doom yi defal ko loolu. Sama borom Yàlla digal malaayika yi nan ko dajaleel pëndax mi. Malaaka yi dajale pëndax mi, Yàlla teewalaat ko ba teewal baaraam yii nga xam ne rëddi rëddi baaraam yi lépp teewaat coj. Yàlla taxaw ko ci kanam ne ko: li nga def ana loo si jublu? Mu ne ko: ragal la képp. Waaw, ragal la dong dey moo tax ma def li ma def nii. Defuma ko ngir dara nag, ragal la deng dong moo tax ma def lii. Yàlla ne ko: ci ragal googu nga faatuwaale, ragal ma googee nga faatuwaale, jéggal naa la bàkkaar yi yépp googu ma sa def. Waaye li ko waral mooy Yàlla dafa càmbar ay bàkkaaram fekk ci bokkaale. Waaw, waa ji bi mu waxee loolu, Yàlla dafa càmbar ay bàkkaaram, vérifier bàkkaar yi, gisu si benn bokkaale. Waa ji daa bandi woon rek nag, ak sa ab saay-saay la woon, waaye nag daawul bokkaale Yàlla. Xoolal, tawxiid la deewaale, tawxiid la deewaale de. Ne leen: man bu ma dajeek Yàlla, bu ma dajeek Yàlla, gis nga kon nangu na ak Yàlla. Ne leen bu ma dajeek moom, liggéeyulu ma ko, defalu ma ko lu may yërëme. Xëy na réer la waxe loolu. Kon tiit naa ci dajeek moom, kon lakk leen ma ba ma lakku, ngeen tasaare ma, xëy na du ma dajeek moom. Bi ko Yàlla teewalee, xool ay bàkkaaram, gisu ci bokkaale, mu ne ko: li nga def loo si jublu? Mu ne ko: ragal la dong. Borom bi ne ko: tawxiid bi nga faatuwaale, jéggal naa la mboolem bàkkaar yi nga mos a def, dama dugg àjjana. Mu dem tàbbi àjjana noppalu. Waaw, loolu mooy tolloog li yonente bi alayhi salaatu salaam ne waxoon ne képp ku faatu dajeek Yàlla, Yàllaa ko wax, hadisul qudsi la, képp ku faatu dajeek man damay càmbaar say bàkkaar, damay xool bàkkaar yi, bu ma ko xoolee lu mu bari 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 mel ni ay fepp suuf, ma xool ko gisuma ci daray bokkaale, nee na ma xëpp ci yërmaane wu ëpp doole loola, ma tàbbal la aljana. Kon daa mel ni bàkkaar, bokkaale rek moo ñuy indil problème yowmal qiyaam. Bokkaale, te bokkaale day développé, maanaam dafa am mutation bu ci ne. Waaw, day développé. Waaw, du taxaw benn place. Bokkaale gu njëkk gi, ñooñu ay xërëm lañ daan jaamu, ay xërëm, ay xërëm. Ab statue nii, jëmmu doomu aadama la ñuy samp ci digg dëkk bi di ko siyaar. Am ñoo xam ne dañuy jël jëmm jooju multiplier ko comme ab téléphone fixe, am ñu si wut ay téléphone portable yóbbu ca kër ga, ñii yóbbu seen armoire, ñii teg seeni oto, yaa ngi dégg, ñii teg ko seeni place bu liggéeyukaay noonu. Léegi bokkaale googu nag dañoo dindi, ana luñ dindi? Dañoo dindi jëmm yi, image yi lañ toj, image yi lañ toj, daal di koy soppi ay téere, ñii yeew ci ndigg yi, ñii yeew fii, ñii yeew ci buntu kër gi. Da ngay gis léegi-léeg nga gis kër goo xam ne, xam nga bu njëkkoon yéefar yu njëkk yi, da nga ciy gis koo xam ne day dem ca Kaaba ga, dafa am Yàlla moo xam ne moom sécurité lay dox, moom mbirum sécurité, mbirum aare, aare loo ragal mu aar la ci mbirum sécurité, di la aar ci jinne yeeg, waaw, comme ni ñu koy waxee, di la aar ci nitu guddi yeeg yooyu. Yàlla mu rëy lay doon nekk ca Kaaba ga. Léegi Yàlla moom nag day am ay alliés, day am ay yàlla yu ndaw ndawaan yoo xam ne ñooy liggéey ci gouvernement am. Léegi-léeg nga gis koo xam ne day dem ca Kaaba ga wutum Yàlla moo xam ne mbirum sécurité lay dox, nga wut ci Yàlla mu ndaw moo teg sa biir kër ngir mu gérer la sécurité kër gi. Mais loolu aussi am na. Léegi-léeg nga gis kër goo xam ne boo duggee bay génn, da ngay gis benn affaire bu ñu daaj ca bunt ba, kooku sécurité lay gérer foofu, sécurité la yor foofu, sécurité luy dugg ci kër gi ak luy génn. Léeg-léeg bu la kenn gisul sax nga mën koo dajji yóbbaale, te moom nee nañ moo yor wàllum sécurité bi. Yow léegi li gérer sécurité kër gi, yow mën nga koo dajji yow yóbbaale, kenn du la gis yow. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne day jël wut garde corps am gu mu yeew ci ndigg li moom. Waaw, ñii yeew oto bi, ñii sécuriser oto bi, yeew takk gàllaaj ci téere ci oto bi, maanaam yooyu la. Am ñoo xam ne ay photo doomi aadama lay doon, wékk ko si digg kër gi nii, ëtt bi, wékk ko fa ci biir kër gi.
Ñenn ñi wut ci ay njël ñun takk fii, waaw, ak yu ni mel. Sànq rek benn soxna mu ngi may woo sànq, di ma envoyé vocal, di ma wax naan moom bi muy dem Maroc dafa jël ab walisam def ci juróom-ñaari photo diw sangam, juróom-ñaari photo diw sangam, daal di koy teg ci suuf walis ba, teg ci ay yéreem. Nee na ñu jël bus parce que yoonu Maroc bi si suuf si la jaar. Nee na bi muy dem, nee na bi ñu eggee ba ci yoon wi, policiers yi walisu gaa yi, walisu ñi mu àndal ñëpp lañ doon vérifier ba mu des walisam. Nee na walisam gaa yi daawuñ ko laal. Mu jàpp ne juróom-ñaari sëñ diw sangam moom mu fa teg mooy aar fi mu ne walis bi, loolu la gëm. Nee na ba ñu àgg Maroc, gaa yi vérifier wuñ valisam. Nee na bi ñu eggee Maroc, mu dindi photo juróom-ñaari sëñ diw sangam moomee, daal di koy wékk ci néegam. Mu ma waatal ma ci Yàlla, daf maa waatal ne ma wallahi saa yu ma xëyee balaa may génn danaa raay photo bi foon ko dem liggéey. Bu ma wàccee balaa may tëdd danaa raay photo bi foon ko tëdd. Nee na bu may julli damay teg photo bi sama kanam. Nee na bu ma jullee ba àggal, nee na damay jël photo bi fomp ko, raay ko. Mu ne ma léegi damay toog di xool photo bi bay jooy, bay jooy ngir la may yëg sama xol jëme ko ci photo bi. Nee na waaye Yàlla natt ma, man su ma daan liggéey damay takk ay écouteur. Yàlla dimbali ma, bu ma daan liggéey damay takk ay écouteur di déglu alxuraan, di déglu alxuraan, di déglu alxuraan, di déglu alxuraan rek. Donte xawma lu muy wax, surtout mu ne ma surtout ayatul kursi yi dama ko daan déglu lu bare bare bare. Mu ne damaa jékki-jékki daal yëgatuma dara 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 ci photo bi, defatuma dara, dama koy sax fàtte. Mu ne noonu na ma commencé di déglu waxtaan yi ci WhatsApp bi, waxtaan yi ci WhatsApp bi, ba mbir mi dañ ci man ba set wécc, ma wekki photo yëpp taal. Mu ne ma ba tey nii, waaw. Kon maanaam doomu aadama yi léeg-léeg dañuy nekk ci ak bokkaale gu rëy te duñ ko yëg. Xoolal ma lool rek, xoolal ma lool rek. Mu ne ma dem naa ba su ma xëyee jàkkaarloo ma ak photo bi, samay mbir du dox. Mu ne journée boobu damay sentir ne samay mbir doxul, waaw, samay mbir doxul. Loolu dafa yéeme lool. Kon bokkaale mooy loo xam ne ku ko mën a moytu rek nga moytu ko. Yonent yi nag Yàlla daf leen di dajale ëllëg yowmal qiyaam, dajale nit ñu njëkk ñaak ñu mujj ñaak ñëpp, waaye yonent yi moom daf leen di rassembler ak rassembler gu spécial, ba noppi woo leen ba ñëw, mu laaj leen mission bi ma leen joxoon, muy diine kennal Yàlla, diine woote jëme ci Yàlla miy kenn mi nga xam, ndax yonent yëpp ci ñu ci loolu lañu woote. Charia yi mooy wute, charia yi maanaam application yi mooy wute, application mooy wute, mais diine ji moom benn la, ndax diine ji base bi mooy wéetal Yàlla, kennal ko. Loolu mooy base u diine, loolu ñëpp a ko bokkule. Après nag charia yi mooy wuute nag, charia yi mooy wuute. Yàlla day woo yonent yi ne leen li ma leen joxoon muy mission ba ma leen joxoon ngeen yóbbul ko nit ñi, muy diine woote ci kennal sama borom, lan la leen ci nit ñi wuyu, lan la leen nit ñi wuyu ci loola? Abdullah Ibn Abbas nee na yonent yi dañuy tiit ba dan naan loolu ñun xamuñ ci dara, ñun daal joxoon nga ñu ndigal, woote nañ, mais lan la nit ñi tontu moom xamuñ ci dara. Abdullah Ibn Abbas nee na situation bés boobu mooy tiitloo yonent yi ba kenn du ñemee jël benn responsabilité bay jéem a sax tontu. Waaw, léeg-léeg mu demee noonu ci classe wala ci place publique, léeg-léeg ab conférence publique ñu posé benn question, yow da ngay xam question bi de, mais da ngay bañ a jël responsabilité tontu, ndax mën ngaa ragal ne beneen question mën na cee topp. Waaw, léegi doo wóolu sa bopp. Mu ne loolu mooy dal sa yonent yi ndax situation bés bu yéeme. Waaw, comme yonent yi nag ñooy mel noonu ci yowmal qiyaam moom, keneen ku la ne dina fa jël parole wala mu fay def dara moom da lay nax rek. Waaw, yowmal qiyaam nag Sénégal moom dañoo am ak yowmal qiyaam gu baax gu ñu ràbbal seen bopp. Man dégg naa am ku ne malaaka bi yor caabi àjjana ak bi yor caabi sawara ñëw nañ ci seen diw sàngam jébbalu, bàyyi fa caabi àjjana ak caabi sawara. Loolu ay nit di ko wax fii ci dëkk bi. Sama benn waaye nee na si ab kalandoo la dugg, ab kalandoo mbuur la, mu dugg ci kalandoo bi, kalandoo bi di daw. Nee na kii wax ci cassette bi ci biir rajo bi day wax n'importe quoi, ay malaaka bi yor caabi àjjana ak caabi sawara ñëw nañ ci sëñ diw sàngam jébbalu. Sëñ diw sàngam ne leen sart njébbal gi mooy ngeen teg fii caabi sawara ak caabi àjjana ma téye. Gaa yi di hésité, malaaka yi di hésité. Nee na sama borom Yàlla ne leen topp leen, joxe leen. Nee na ñu joxe. Nee na ñu ne am ku naan diw sàngam nee na Yàlla dana kooku danaan Yàlla soo ma moytuwul dinaa wax loo xam ne kenn dootul dugg sawara.
Waaw, maanaam day wax boo wax wax joo xam ne moom nee na ma ñi ne ci oto bi dafa jékki-jékki, dañoo jékki rek xoolante, ku ne xoolante ak sa morom, ñu noppi, silence, kenn waxatul rek, chauffeur bi changé cassette bi. Parce que maanaam dafa am wax yoo xamante ne nii, maanaam yow même bu dee boobu da ngaa bokk ci yoon wi, boo normalé da ngay xam ne kii moom vraiment waxi dof lay wax. Comme ki waxoon, gis nga weeru koor waa nga ñëw, plateau yooyu léegi mu tàmbaliwaat, plateau yi maanaam championnat yi léegi mu tàmbaliwaat. Waaw, benn surtout am na télé boo xam ne loolu rek lay def, plateau lay doon di invité gaa ñu mel noonu di wax n'importe quoi. Am na ku ci waxoon daaw ne maanaam nee na ab kilifaam maanaam kaaba gi lañ ko jëlali, kaaba gi lañ ko dem sofet, te nee na nit a ko def, maanaam benn bëkk néegam rek. Nee na kilifa gi daa am aajo ci aj daal, daa am aajo ci tawaaf daal, tawaaf wër kaaba gi. Nee na benn bëkk néegam moo ne bërët fi mu dem rek, dem Màkka rek, déjjët kaaba gi rek, sampal ko sëñ bi mu tawaaf, mu delloo ko. Waaw, am ku ne moom, am ku ne kilifaam bi muy dund dafa am 99 doom, faatu. Bi mu faatoo dekkiwaat ci bàmmeelam, ñëw jot ak soxna si am sàncim, delluwaat ci bàmmeel. Nit di toog ci télé di wax loolu nii ci turu lislaam, di ko delloo ci ab yoon, ci yoonu réew mi, te kenn du jóg ci yoon woowu ne ko sëñ waxoo dëgg, te moom wóor na ko ne waxut dëgg, te nag waxut dëgg nag. Loolu mooy problème bi. Te yow boo ñëwee di ko wax, maanaam ñu lay woowee lu ne, te waxut dëgg nag. Maanaam lislaam ji, ndax dañuy bàyyi nit ñi ñu siy kàcc di ci jëme, di kàcc, di woote ci lislaam, di wax ci lislaam, di wax wax yoo xam dara du ci dëgg, ñu noppi noonu naan pourtant mën na ne de. Déedéet, mënut ne, loolu nekkut, loolu la, loolu nekkut, loolu dañ ko war a weddi, ñëpp xam ko ak kañ. Waaw, kon yonent yi loolu la leen Yàlla di laaj, lan la leen nit ñi wuyu. Yonent yi dañuy tiit ba naan ñun de vraiment xamuñ ci dara, yow Yàlla yaay ki xam kumpa, yaay ki xam lu ñëwagut. Yàlla mu ne id fàttalikul qaala ba mu waxee Allahu Yàlla, yaa Isa, e yow Isa ibnu Maryam, doomi Maryam, uzkur fàttalikul, tuddal ni'mati samay xéewal alayka ci yow, wa ala walidatika ak ci sa waajur wu jigéen, is jamono ba nga xamante ne ni ayyatuka dëgërale naa la bi ruuxil qudusi ci malaaka Jibril, tukallimu ngay wax ak annaasa nit ñi fil mahdi ci berceau, wa kahlan ak ba nga màggee. Yàlla mu ne Isa, dégg nga, toogal di tudd samay xéewal ci yow. Loolu lu am solo la, loo xam ne ñun duñ ko def, mooy di tudd xéewal Yàlla yi ci ñun. Loolu ak jaamu Yàlla gu rëy la, goo xam ne boroom xam-xam yu salafu saalix yi dañ ko daan def. Waaw, dañuy wax ne Abu Yusufa Daaraani ak Abu Ishaq, ñaar ñooñu yaakaar naa, xawma al imaamu Thawri ak Abu Ishaq, waaw, yaakaar naa ñaar ñooñu la. Dañoo toog ci jàkka, ñoom ñaar dañoo julli gee toog ci jàkka ji, ku ne di wax sa morom xéewal yi la Yàlla defal, ku ne di wax, ku ne di fàttali sa morom xéewal yi la Yàlla defal. Nee na ba noddukatu fajar bi fekk leen foofu. Maanaam bànneexu toog di tudd xéewalu Yàlla yi ci yow, bànneex boobu jàpp na leen ba noddukatu fajar gi fekk leen foofu ci jàkk ji ñu toog di waxtaan. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Waaw, sa xéewalu borom yi dee ko wax, dee ko tudd, te tudd gi bul si jublu ak puukare woo, bul si jublu ak wanewu, loolu rek moo baaxut. Bul si jublu ak tiitaru, bul si jublu ak wanewu. Mais Yàlla bu la defalee ab yonante bi nee na Yàlla day bëgg di gis ay xéewalam ci yéen. Bu dee xéewal yére yooyu sol la, dee ko sol, dee ko sol. Gaa yi naan imaam sañ sa nga de, nga naan waaw sant rek, xéewal Yàlla yi daal sant rek. Waaw, bu dee ab dëkkuwaay la, na taaru, na rafet. Bu dee ab oto booy war la, waral, waral fooy dem waral, bul nëbbatu oto bi, waral. Xéewal la gu la Yàlla jox, jëfandikool, mais bul tiitaru nag. Tiitaru gi moo baaxul. Te tiitaru, gis nga, di wane xéewalu Yàlla yi ci yow ak di tiitaru ci doomi aadama yi, xam nga luy seen différence? Xol bi, xol bi mooy différence bi. Xol bi maanaam lii ngay def yow, sa sànce gu metti gii ngay def, bu fekkee ne santee ko xéewal yi la Yàlla defal la ak wala tiitaru wane nit ñi la, ci xol ba la, ci xol ba la rek. Problème sincérité rek la. Waaw, man xam naa kilifa goo xam ne saa buy dem jàkka day sañse, même sa Ibrahima Khalil loolu noonu la mel. Saa buy dem jàkka day ubbi batan bi. Bu dee lim sol du yëre yu bees, xanaa mu jóge jumaa ñëw ak yëre yu bees yooyu moom lay def, wala mu jóge voyage ñëw ak yëre yu bees yooyu. Mais jàkka ja moom day maanaam waxtu wi lu mu xat-xat mu soccu peñewu, yaa ngi dégg, xool seetu bi, dem ubbi batan bi, sol yëre yu rafet, Day ñëw nga xam ne yére yii ci batax la jógee. Waaw, voilà. Mais gars yi benn xamis la ñuy sol comme man. Ay dégg xamisu jàkka ja. Yow boo waree génn xamis boobu da nga koy simmi teg, sol yeneen yére génn dem. Léeg-léeg nga génn sax ak yére yu taaru ñëw jàkka ji nodd nga simmi yére yooyu wékkub xamis dem jàkka ja. Waaw, man mii noonu laay def. Allah mustaan, ñun Yàlla jéggal. Te Yàlla moo ne xuzu zinatakum, na ngeen taaru ci jàkk Yàlla yi, na ngeen di taaru di dem ci jàkk yi, di rafet di dem ci jàkk yi. Waaw, ay di sol ay mayo di ko indi jàkka, ay mayo, ay blouson, ah araamul de, waaye daal mën naa gën a rafet, mën naa gën a rafet. Waaw, di taaru di yu baax nga koy ñëw, yooyu dina am solo lool. Mu ngoog. Kon Yàlla dafa ne Isa, del tudd sama xéewal li ci yow, da ko fàttaliku, del toog di ko xalaat. Te gis nga di toog di xalaat xéewal Yàlla yi ci yow da lay fàtte loolu bari, day tax nga génn ci stress. Waaw, li benn waay naan booy bu dee da ngaa dër dër di wax nit ñi di la reetaan ndax da ngaa dër, boo gesoo yem ci muuma nga war nga sant Yàlla. Voilà, yow da ngaa dër, yow man ngaa wax waaye da ngaa dër, balaa ngay wax problème la, booy wax nga gis ñoo xam dañ ci am kersa ndeysaan. Waaw, yow bu dee da ngaa dër malgré di nga wax nag, mais wax ji yéex, boo gëstoo gis ab muuma ku mënta wax moom xanaa wax ngaa sant yow. Noonu la mbir mi demee. Waaw, nee na tuddal samay xéewal ci yow, te xéewal yooyu nag mu tàmbali di ko wax ne ko xéewal yi bokk na ci xéewal yi ma la defal, defal ko sa waajur wu jigéen, bokk na ci Isa ibnu Maryama mii nga xam ne yonent Yàlla kii malaaka Jibril laa la dëgërale, malaaka Jibril laa chargé woon mu yor sa sécurité. Jibril moo doon assuré sécurité yonent Yàlla Isa. Waaw, te it nag man Yàlla maa la xamal nga mën a wax ak nit ñi ci berceau, tëdd ci berceau, juddu tey wax tey. Ndax Isa dafa juddu ci saasi, yaayam gàddu yóbbu dëkk ba, tëral ko ci berceau. Gaa ñi ñëw nankaan annaa laki haada, mu naa leen inni nazartu li rahmani sawman falan ukallima al yawma insiya, fa asaarat ilayhi. Laaj leen ko. Gaa ñi naan da ñuy yab ak naka la ñuy waxee koo xam ne xale bu juddu tey tooy xepp tëdd ci berceau ba mu yàgg rek Isa làmmiñ bi tàmbale yëngatu muy wax. Qaala inni Abdullah, ey man jaamub Yàlla laa de. Tàmbal di wax ak gaa ñi, def discours bu yaatu bu rëy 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 rëy, tëdd ci berceau. Waaw, wa kahlan, ak bi nga nekkee mag, ma xamal la xam-xam boo xam ne yaa ngi koy wax ak ay nit, muy xam-xamuk woote. Wa iz, fàttalikul yow Isa, allamtuka alkitab, maa la jàngal bind ak liir, manoo ko woon. Li ma la waxoon fële rek, yonent yi amuñ sëriñ, yonent yi amuñu kenn ku leen jàngal. Doo dégg mukk ci histoire ñu naan yonent diw sàngam moo jàngal yonent diw sàngam, maanaam diw sàngam moo jàngal yonent yi. Loolu amul ci histoire. Déedéet, yonent kenn du ko jàngal mukk. Moo tax loolu preuve la buy wane ne Xadir yonent Yàlla la, ndax Xadir jàngal na Muusa, te nitu simple mënta jàngal ab yonent, loolu mënul ne. Loolu même boo jëfandikoo sa xel sax da nga xam ne loolu mënul ne. Ndax yow man bu ma la jàngalee nga wëlbatiku naan man ab yonent laa, ah loolu man danaa am jafe-jafe ci gëm la de, parce que maa la jàngal, maay sab sëriñ, maa la jàngal. Moo tax yonent yi daawuñu am ay sëriñ, même bu fekkee ne mënuñoo bind, mënuñoo liir sax, noonu la leen Yàlla di yónnee, parce que ki leen di xamal soxlawul ñu am sëriñ. Yonent mooy sut ci xam-xam jamonoom, ñi mu tollool ci jamono yëpp moo leen di sut ci xam-xam. Yonent ku koy ëpp xam-xam amut. Ci situation yooyu la yonent Yàlla Muusa ne woon maay ki ëpp xam-xam jamono ji, fekk ne moom yëgul woon ne am na mbindee fu mu Yàlla muy dund ci même jamono ji muy dund, muy Xadir. Suñu borom ne ko nag comme yow fi mu ne da ngay fëgg sa dënn moom, te loolu dama koo aaye, kaay ma boole la ak sama jaam boo xam ne di nga xam ne moom xam na yow loo xamul. Waaw, moom la Yàlla naan wa fawqa kulli di ilmin alim, képp ko xam rek am na ko xam keneen ku la féete kaw ci xam-xamam boobee. Maa la xamal ab téere nu ñuy lii rek nu ñuy bindee, wal xikmata, ma defal la ab sagesse muy xam-xam, ab xereñte, wa tawraata, ma xamal la téereb yonent Yàlla Muusa mi la jiitu woon muy Tawraat, wal injila, ak téere bi ma la jox muy injil ma xamal la ko. Wa is, fàttalikul yow Isa, taxluqu min at-tiini, ba ngay bind, ba ngay defaree ci ban, jël ban daal di koy tabax, ka hay'ati tayrin, ba mu mel ni Picc, waaye du picc, gis nga ba mu mel ni picc la wax. Da ngay jël ban tooyal ko ba mu tooy, tabax ko, tabax ko ba mu yor image u picc. Dégg nga, bu ko defee fa tanfuxu fiihi, fa tanfuxu fiiha, nga ëf ci moom rek, fa takunu tayran bi izni, mu nekkum picc di naaw ci sama ndigal. Waaw, day jël am ab ban, xam ngeen ban bu tooy, daal di koy tabax, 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 defar ko, defar ba mu mel ni picc, mu ëf ko rek mu naaw, nekkum picc ami laaf di naaw. Yàlla mu ne ko maa la defaloon loolu ci sama ndigal nag, picc ma da ngay ëf mu nekkum picc bi izni, ci sama ndigal. Waaw. Wa tubri'ul akmaha, ngay faj gumba goo xam ne da koo judduwaale. Al ama mooy gumba gu ko judduwaale, waaye akmah mooy ku nekk gumba waaye judduwaale. Ku gën a naqaree faj mooy ku judduwaale gumbaam. Gis nga feebar yi nga judduwaale léegi-léegi day doon feebar yu mënta wér sax. Ku judduwaale am soox, judduwaale am lafeñ, judduwaale tële ci wàllu ngóora, judduwaale muuma, judduwaale bët yu dem, loolu day jafee faj. Waaw, yonente Yàlla Isaa nag daka daan faj, da lay raay rek ngay gis. Waaw. Wal abrasa, ak koo xam ne yaram bi dafa am ay góom, der bi am ay góom comme feebaru ngas wala waga, dégg nga, karaw gi di ruus ak yu mel noonu, da lay raay rek mbir yi daal di wér. Waaye loolee lépp bi izni, ci sama ndigal nga ko doon defee de. Waaw, maay joxe ndigal ngir loola mën a sotti. Waaw. Wa iz, fàttalikul, tuxrijul mawta bi izni, bi ngay dekkale néew yi, dem ci bàmmeel rek ne ku tëdd fii, ñu ne la diw sàngam, nga ne fëgg bàmmeel bi, diw sàngam jógal, bàmmeel bi toj, diw sàngam moomu daal di jóg. Nga fekk ñu tàggale ku dee léegi, nga dem dóor bopp bi mu jóg dekk ci saa si. Loolu yëpp Yàlla mayoon na ko Isa mu ko daan def bi izni, ci sama ndigal. Borom xam-xam yi nee nañ yonente Yàlla Isa dafa tombeek jamono boo xam ne médecine dafa développé. Waaw, médecine dafa développé, ndax Yàlla buy yónni ab yonant da koy jox kéemtaan goo xam ne day sut jamonoom. Yonente Yàlla Muusa bi muy ñëw jamono ay njabar moo fi nekkoon, njabar moo fi nekkoon di seef. Kon faw Yàlla jox ko lu jommal njabarkat yi, mu jox ko aw yat wuy soppaliku jaan. Loolu jommal njabarkat yi, njabarkat yi tuub topp ko. Yonente Yàlla Isaa dafa ñëw tombeek médecine développé lool. Médecins yi ñoom dañuy faj, yaa ngi dégg, moom Yàlla defal ko muy faj loo xam ne da nga koo judduwaale far. Te médecins yi léeg-léeg mënuñoo faj luy judduwaale, wala même bu dee mën nañ koo fajit, kuy dee moom mu dekkal ko moom far. Waaw, muy dekkal ku dee moom, kooku moom xanaa raw na médecine moom. Waaw, yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam bi muy ñëw jamono dafa tombeek ay nit ñu mën a wax, éloquence, nit ñu mën a wax, mu jox ko alquran bi nga xam ne mooy jommal waxkat yi. Waaw, mënoo wax ba romb alquran. Waaw, alquran bi nga xam ne da lay wax li passé, wax la situation yi nga ne, wax la lu ñëwagul, te àdduna du ko dépassé. Mu xoolal alquran ji ay siècle siècle ci ginnaaw ba tey muy traité situation àdduna. Loolu kéemtaan la. Te ba àdduna tukki nag alquran da koy traité situation yi, da koy traité. Waaw, mu ne ko wa is, na nga fàttaliku, kafaftu, ba ma téyee loxoy bani israila anka, ba ma téyee loxoy banu Israil, ndax juif yi dañ laa bëggoon a rey, ma téye seen loxo, protéger la, aar la ci ñoom. Waaw. Is jitahum bil bayinaat, ba nga leen indilee ay preuve yu leer naññ yu wane ne yow Yàlla mooy ki la yónni. Fa qaala, mu wax, allazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ la, minhum, ci ñoom, in haada, lii day Isa indil ñu, nekkut dara illa sihrun mubin, lu dul ak njabar rek. Yow Isa daal li muy def nii daal di ëf ci ay picc muy naawaka di dundal ñu de dekkal ñu dee, wala muy faj ay gumbaak yooyu, du dara lu dul ab njibar képp la. Wa id, na nga fàttaliku, awxaytu ilal xawaariyiina, ba ma ilhaamee jëme ci xawaariyun ya. Xawaariyun yi mooy ñi gëmoon yonente Yàlla Isa, comme ñi ñuy tudde ay saxaaba. An amino, ne leen gëm leen bii ci man, wa bi rasuli, ak sama yonent di Isa. Qaalu, gaañu ne aman naa, gëm nañ. Washhad, na nga seede yow Yàlla, bi anna naa, ñun day, muslimuuna, ay julit lañu. Gis nga, moo tax Yàlla benn diine rek la mas a wàccee, muy al islam, ñi koy dund mooy al muslimuun, beneen diine amut. Yàlla mu ne id, na nga fàttaliku, qaala, ba mu waxee, alxawaariyuuna, xawaariyuun yi mooy ñi gëmoon Isa topp ko, yaa Isa ibnu Maryam, e yow Isa mi doomu Maryam, Hël ndax yow yastatiu rabbuka, sa borom man na an yunazzila mu wàcce alayna fi ñun, bàyyi ko maidatan mu wàcce ci ñun, maidatan min as-sama, ab bool bu def ay ñam bàyyi ko ci asamaan. Ndax Yàlla mën na def loolu? Ndax Yàlla mën nañoo wàcceel boolub ceeb boo xam ne asamaan lay bàyyi ko rek wàcc jëm ci ñun, bu ko defee ñu lekk ci? Ndax Yàlla mën na loolu? Xoolal laaj bi. Waa Moussa, lan lañ waxoon Moussa? Ko ne dañoo bëgg nga won Yàlla nu gis ko. Nii leen bëgg gis Yàlla jahratan, arina Allaha jahra. Ba tey juif la de, ñoom ñooy laaj xeeti laaj yu mel nii. Lu ne noo koy laaj. Waaw, dañoo bëgg yow Moussa nga won ñu Yàlla ñu gis ko, arina Allaha jahratan. Waaw rek am yuuxu jàpp leen ñu faatu ci wax jooju. Waaw, mu ngi mel ni boo waxee dara rek ñu la rek nga faatu. Gaa yi nag moom dañoo ñëw ci Isa, comme am nañ ak déng-déng ci mission bi, ñëw ne ko léegi li ñu bëgg mooy ndax Yàlla mi ngay wax mën na noo wàcceel ab bool boo xam ne ci asamaan lay bàyyi ko, ay ñam defub ñam ci biir. Boroom xam-xam yi nee nañ am na sax xadis bu junj loolu, xadis bu al imaamu Tabaraani nettali, jëloo ko ci Abdullah ibn Abbas. Ñu ne Yàlla daf leen a wàcceel ab bool, benn bool nag, du ñaari bool, du ñett, waaye benn bool la wàccee, mu nekk ci biir boor boobee juróom-ñaari jën ak xubsu taajaz, mooy mburu mu tàng mu war a ànd ak jën yi ak lenn ci ndawal, moom la wàcc. Nee na ay malaayika ñoo gàdd bool bi nii di wàcc ba teg ko ci suuf, malaaka yi delluwaat. Mbooloo ma fa nekkoon xéewlu ci bool bi ba suur, ñu woow yeneen i mbooloo, ñooñu woow yeneen i mbooloo, ñooñu woow yeneen i mbooloo, ba tey ci benn bool bi ñuy lekk te pareeguñ, te bool bi du jeex. Waaw, àjjana noonu la. Àjjana, yonent bi alayhi salaam mos na taxaw nii di julli ba mu yàgg rek mu ne nii. Bi mu paree saxaaba yi ne ko ndax daa am lu yokk ci julli gi te yëguñu. Loolu moom bu yokk war ci julli dina yéeme loolu. Taxaw di julli ba mu yàgg rek ne nii dina yéeme. Ah, sama papa mos na maa nettali ne ma, nee na biñ demee sànce Mali, ne ma benn xaritam moo jékki rek ñëw ne ko man daal li ma gis ci jàkk ji may jullee fële daal jaaxal na ma. Mu ne ko loo fa gis? Mu ne ko damaa gis ne daal bu ñu liqaamee ba noppi daal balaa ñuy kabaar, imam bi danaan nii dóor ay maajeer, def nii, def nii, weq ci kanam, weq ci ginnaaw. Gaa yi it daal di koy def, ñu doog a kabaar. Sama papa ne ko waxu loolu amul waay. Mu ne ko maa ko gis jàkk ji may jullee, nan fa dem. Sama papa nee na bàyyi ba àjjuma mu ànd ak moom ñu dem fa. Mais nee na noonu la, bu ñu imaamee, bu ñu liqaamee daal ba pare, nee na ñoom ñëpp a koy àndandoo, gauche droite, ne nii, ne nii, weq ci kanam, weq ci ginnaaw. Waaw, sama papa nee na ma daal di koy laaj kenn ne ko waaye lii ngeen ñu def nii ñun Sénégal gisuñ li ñu koy def nii. Mu ne ko yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ne sàppa yi na sës ndax seytaane day jaar seen diggante. Mu ne nag ñun dañuy sësale sàppa yi ba noppi daal di koy weq, daal di koy kurpeñ ngir mu sori ñu. Waaw, ngir mu sori ñu. Ndeysaan. Moo tax diine daal yow liñ la wax daal defat lool rek, mais boo ci yokkee sam xelum bopp rek def yëfi dof. Waaw, loolu la. Ad diin tawqifiya, yemal fi ñu la yemloo sëñ bi. Rëdd waa ngi nii, taxawal ci rëdd bi. Boo yéesee rëdd bi rek def yëfi dof, boo dépassé rëdd bi def yëfi dof. Li lay arrangé daal boo bëggee mu rafet, gis nga diine, boo bëggee mu rafet rek taxawal fi ñu la yemloo. Waaw, boo ko ëppalee am problème, boo ko dépassé am problème. Képp koo xam ne am na problème ci ni muy dunde diine rek daa manqué mbaa mu ëppal, mais yemal rek fi ñu la yemloo. Waaw, kon yonent Yàlla Isa loolu la ko gaa yi wax ne ko ndax Yàlla mën na noo wàcceel bool boo xam ne day wàcce kaw asamaan. Bool bi bi mu wàccee, mbooloo mu bare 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 lekk nañ ci bool bi, te maanaam suur nañ te bool bi jeexut. Te àjjana noonu la, xéewal àjjana yi noonu la. Yonente bi mu yóotoo mbir moomu, bi mu ko yóotoo dafa ne bi ko saxaaba yi laajee, dana leen damay julli ba mu yàgg rek Yàlla ubbil ma ab fenêtre ci àjjana, ma gis fa benn cëggum raisin. Xam ngeen cëgg mooy raisin boo xam ne garabu raisin, doom yi ni muy defee nii. Nee na moom laa gis rek, ma bëggoon koo cof rek indaale ko rek mu ñu tëj ko. Nee na bu ma ko jotoon ba indi ko, nee na loolu noonu cëggum raisin boobu Nee na bu boobaa dinaa leen ko fi bàyyil ngeen ciy lekk, seeni sët ñëw di ci lekk ba àdduna tukki du jeex. Ah, kon xéewali àjjana beneen affaire la saa yi, beneen affaire la. Mu ngoog léegi gaa ñi loolu lañ ñëw wax ko Aysa, ne ko saa ñun daal gëm nañ la daal, mais dañoo bëgg daal gën laa gëm, suñu xel daal gën a dal, ñu xam ne daal yow daal wax nga ñu dëgg. Dañoo bëgg nga wax Yàlla daal mu wàcceel ñu ab bool boo xam ne asamaan lay bàyyi koo ñëw ñu xéwlu ci, suñu xel dal, ñu xam ne ah vraiment nag yow wax nga dëgg, ab yonantu nga. Ñoom ñoo tane yéefaru Màkka yi. Yéefaru Màkka yi lan lañ waxoon yonant bi? Ne ko waxal Yàlla mu tawi xeer. Waaw, waxal Yàlla bu dee yow dëgg nga, dëgg la li ngay wootoo dëgg la, neel Yàlla mu xëpp ñu ay xeer, ñu xam ne li ngay wax dëgg la. Moo tax Cheikh Ibrahima Khalil Lo danaan gaa ñi dañoo bañ a gëm rek, moo tax ñu ne Yàlla na tawi xeer, ndax bu xeer yi ñëwee ñoom dootuñ am jot di xool ndax yonent bi li muy wax dëgg la am dëgg, ndax dañuy faatu. Wala bu xeer yi ñëwee ñoom dañuy faatu, dootuñ am jot naan dëgg la am du dëgg. Bu ne woon kay na tawi mburu wala na tawi beñe, ñu xewlu ci beñe yi, wala ñu tawi ndox ñu naan ci ndox mi, buñ paree ñu ne comme li gaa yi wax mooy moo xelu, wàcceel am bool, nañu wàcceel am bool ñu lekk ci, gis nga ñu lekk ci maa'idatan mina sama. Waaw, qaalu qaala Allahu qaala taqullah. Isa ne leen ragal leen Yàlla, in kuntum muminin, bu fekkee ne gëm ngeen ragal leen Yàlla. Qaalu, gaa yi di justifier nag li tax ñu def demande bi. Qaalu ñu ne nuriidu, danoo bëgg, an nakula minha, ñu lekk ci bool boobee, wa tatma inna qulubana, sunuy xel daal di dal. Olof mooy wax sunu xol, sunu xol daal di dal. Lakkat yi ñooy wax sunu xol, mais olof naan sunu xel, sunu xel daal di dal. Wa na'lama, ñu xam nag ne an qad sadaqtana, ne nag dëgg dëgg nag yow li ñuy wax nii ci Yàlla dëgg la. Wa nakuna alayha min ash-shahidina, ñu nag daal di seede ne yow mii dëgg-dëgg Yàlla moo la yónni. Loolu daal moo tax ñu bëgg Yàlla wàcceel ñu bool ci asamaan sax ñu ñam ci lekk ci. Qaala, ci la wax Isa bnu Maryam, moom Isa bnu Maryam, allahumma, yow Yàlla mi sa borom, rabbana, di sunu borom ñun ñëpp, maa ngi lay ñaan anzil, wàcceel, alayna, fi ñun, maidatan, bool, mina samaay, bu bàyyi koo ci kaw asamaan. Arab bu ne maida mooy bool bu am ñam, ina mooy bool bu amut dara, ina un mooy bool bu amut dara, bool bu vide mooy ina un. Waaye bu tuddee maida rek la muy tekki mooy bool la ba noppi am na ay xéewal ci biir. Kon yow Yàlla noo ngi lay ñaan nga wàcceel ñu bool bu am ay xéewal ci biir, mina samaay, mu bàyyi koo asamaan, takunu, mu nekk, lanaa, ñeel ñu, iidan, di ab feet, li awwalinaa, ñeel ñun ñi ko fekke, wa axirina, ak ñi ñëw suñ ginnaaw, wa aayatan, mu nekk kéemtaan goo xam ne day bàyyi koo min ka fi yow. Warzuqnaa, wërsëgal ñu yow Yàlla, wa anta, yow day, xayru raziqina, yaa dàq séddale wërsëg. Bi mu waxee loolu ba àggal rek, ñu teen seen malaayika yi gàddu bool bi bàyyi ko kaw asamaan di ñëw. Ndax Yàlla da ko ne, qaala, mu wax, allahu Yàlla, inni, man mii day, munazziluha, gis nga, munazziluha, danaa ko wàcce de. Muy wax ak Isa da ko ñaan nga ma ko, gaa yi laaj nañ la ko, nga ñaan ma ko, te nee nañu dañoo bëgg gëm ma, gëm la. Nee na man ndax Yàlla am naa kàttanu def loolu, ndax loolu lañ wax, ndax Yàlla am na kàttan wàcce bool ci asamaan si ñu xéwlu, ndax Yàlla am na kàttan googu. Yow Isa, demandé nga ma ko, dinaa ko def. Waaye nag fa man yakfur baadu, su ma wàccee bool bi ba noppi, ñi ko fekkee teg seen bët lekk ci ba noppi lànk bañ a bañ, fa inni, kon dey man bu boobaa, uadibuhu, danaa ko mbugal, azaban, mbugal moo xam ne laa uadibuhu ahadan min al alamin, mosuma koo dumaa kenn ci mbindeef yi. Waaw, su ma wàccewee bool bi ñu koy gis ba mu wàcce ci asamaan sii, ñu lekk ci ba noppi nag weddi lànk bañ maa gëm, mu ne bu boobaa ñooñu danaa leen mbugal mbugal moo xam ne dootuma ko mbugal mbindeef ci kaw suuf. Waaw, loolu la de. Moo tax ci histoire bi dañ ne Yàlla wàcce na bool bi, gaa ñi lekk ci, ña ko fekke lekk, ñu woo ñeneen, ñeneen ñi lekk, waaye nag ñenn ñi si ñoom dañoo weddi, dañoo bañ. Après ñu ne ah, lii njabar la rek. Ci biir ñooñu nga xam ne weddi woon nañ, nee nañu kenn ki mooy kii ñu daaj ci seen croix bi. Loolu la ko Yàlla moom, loolu la ko Yàlla mbugalee moom. Waaw, loolu la ko Yàlla mbugalee. Ñu gaawal eggali saar wi ndax li ci des bariwul. 36. Yàlla mu ne wa id, fàttalikul, qaala, ba mu waxee, allahu Yàlla, Yaa Isa, e yow Isa Ibnu Maryam, doomi Maryam, a anta, ndax yow, qulta, yaa wax, lin naasi, ñeel nit ñi, ittaxiduni, jàpp leen ma, wa ummiya, ak sama yaay, ilaahayni, ñuy ñaari Yàlla, min dunillahi, walis Yàlla? Yowmal qiyaam ñu ne Yàlla danaan ràpp poñe, xëcc yonent Yàlla Isa, ne ko: "Kaay yow, kaay, ndax yow Isa yaa waxoon nit ñi nan la jaamu, jàppe la ay Yàlla, yow ak sa yaay?" Képp koo xam ne dañ lay topp sa ginnaaw, yëkkati la, def la Yàlla ci kan, def la Yàlla ci sa ginnaaw wala ci sa kanam, yowmal qiyaam Yàlla dina laaj ndax yaa ko waxoon nit ñi. Bu fekkee ne yaa ko waxoon nit ñi, Yàlla boole la ak nit ñi, rëq seen digg. Bu fekkee waxoo ko woon nit ñi nag, nit ñee doon def seen jëfi dof, yow sa jaan day daal di wàcc, Yàlla jëflante ko ak ñoom. Waaye képp ku ñuy topp, Yàlla dina laaj yowmal qiyaam lu la nit ñi doon toppee, nañ la ko laaj. Yàlla loolu la wax Isa. Isa day tiit, borom bi da koy woo ba mu ñëw, mu teewal ko ci kanamu ñi ko gëmoon di ko topp, muy catholique yeeg, chrétien yeeg, témoin Jéhovah yeeg, ñëpp rek dañuy teew. Yàlla laaj leen ne ko: "Isa, gaañaa ngi nii, ndax yow yaa leen waxoon ne yow am Yàlla nga, nañ la jaamu yaag sa yaay, ndax yaa leen ko waxoon?" Isa ne ko, xaala, mu wax moom Isa: "Subhanaka, tudd naa ca sell gi yow Yàlla, maa yakunu lii, yellul ci man, an aqula, may wax, maa laysa lii, loo xamante ne ni man mii day awma ci, bi xaqin, benn dëgg. Man ma woote wa am Yàlla, loolu Yàlla awma ci benn dëgg, munu ma cee am dëgg, moo tax loolu yellul ci man ma koy wax. In kuntu, te sax nag bu fekkee ne qultuhu, maa leen ko waxoon, faqad alimtahu, yow Yàlla xam nga ko." Xoolal, ñemewul sax weddi directement, mu ngi yërëmtalu ndeysaan, naan: "Yàlla, man ëpp na may wax loolu, di wax loolu te man munu ma ci am benn dëgg. Te sax nag su ma ko waxee, yow Yàlla xam nga ko de, ndax yow Yàlla taalamu, aji xam nga, maa lépp loo xamante ne nii nekk na fi nafsi, sama jëmm ji, wala aalamu, te man mi xawma dara, maa fi nafsika, li nekk ci sa jëmm yow Yàlla. Innaka, yow Yàlla, anta allaamul xuyub, yaay aji xam kumpa. Maa qultu lahum, la ma leen waxoon daal mooy waxuma leen dara, illaa lu dul maa amartani bihi, la nga ma digal ma wax leen ko. Loolee mooy lan? Mooy neewoon naa leen daal an ibudu, jaamu leen, Allah, Yàlla, rabbi, mi sa borom, wa rabbakum, di seen borom. Lii laa leen waxoon de. Waxuma leen woon ne man doomu Yàlla laa, waxuma woon ne Yàlla mooy sama baay, waxuma woon leen na ngeen ma jaamu maak sama yaay, waxuma leen woon loolee lépp. Li ma leen waxoon daal mooy jaamu leen Yàlla mi kenn di sama borom man Isa, waaye di seen borom yéen ñii. Wa kuntu alayhim, nekkoon naa nag di seede, shahidan alayhim, di seede seen kaw, maa dumtu fihim, feek ma nekkoon seen biir. Falamma tawaffaytani, ba nga ma yëkkatee, nelawloo ma, nelawal ma, yëkkati ma jëme ma fi yow, kunta, nekk nga yow Yàlla, anta yow, raqiba, di aji sàmm, alayhim, si ñoom. Wa anta, yow Yàlla day, shahidun, aji fekke nga, ala kulli shay'in, ci lépp lu mu mën a doon. Léegi nag situation yaa ngi nii: in tuadibhum, soo leen mbugalee, fa innahum, ñoom day, ibaaduka, say jaam lañ, yaa leen moom. Wa in taxfir lahum, soo leen jéggalee it yow Yàlla, fa innaka, yow day, antal azizu, yaay ki noot, alxakimu, di ki xereñ, baloo def noonu la. Xoolal, am na kersa, jéggalul gaañi Yàlla, waaye buggul Yàlla mbugal gaañi. Waaw, xoola wax ji rek, xoola wax ju rafet ji. Ah, yow Yàlla, gaañaa ngi nii day, dëgëroon nañ bopp, li ma leen sant defuñu ko, weddi woon nañ ma, tuumaal nañ ma sax nag, lu ne wax nañ ma ko. Waaye nag wax dëgg ak Yàlla, yaay seen borom de. Soo leen mbugalee, ah, say jaam lañ de, kenn mënu si dara. Waaye boo leen baalee, yow yaay ki am kattan, koo xam ne loo def noonu la, loo def noonu la. Loolu loo ciy déggee, daa bëgg Yàlla jéggal leen, waaye nag ñemewu koo wax directement, ñemewu koo wax directement. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi, jàmm am rek. Li waa si naan yowmal qiyam daa ñëwagut rek, ku ne di wax lu la neex, mais yowmal qiyam, wallahi lazi la ilaha illa hu, bu la Yàlla woowee nga janook moom, doo wax, doo wax. Jàmm am rek. Yonent yi sax dañuy tiit, du ñemee jël benn responsabilité, benn. Waaw, ñu eggale mu jeex. Xaala, mu wax, Allahu, Yàlla. Gis nga, Yàlla di wax, mu ne: haza, lii ma leen di nettali nii, yawma yanfau sadiqina sidquhum, mooy bés bi muy amal njëriñ nit ñi nga xam ne dañoo dëgg woon, borom tawxiid yi. Bés bii mooy bés bi leen di amal njëriñ. Bés la boo xam ne képp ku nekkoon ci tawxiid, bés boobu dina la amal njëriñ. Yow, sa tawxiid ja nga doon dund ci àdduna dina la amal njëriñ. Yawma yanfau sadiqina sidquhum. Al ulama qaalu sidquhum ay aqidatuhum fi tawxidillah. Mooy bés bi nga xam ne Dana la képp ko amoon diiney tawxiid, nee na bés bii day bés la boo xam ne sa diine ji dina la amal njëriñ yow. Waaw, ñi nga xam ne dañoo deewaale tawxiid, indaale ko ci kanamu Yàlla, lahum dana leen ñeel jannaatun, ay ajjana la. Benn ajjana amul, benn ajjana Yàlla du ko joxe, ay ajjana lay joxe. Ajjana toujours rek c'est pluriel, waaw, amul singulier. Ay ajjana la, ay kër la, ay dëkkuwaay la. Yonent bi alayhi salaam nee na bés bu jot, bés bu jot laa wax, da ngay gis ci biir ajjana si sa yëfi bopp loo mësul gis. Bés bu jot laa wax. Xam nga yow sa kër gi nga dëkk nii, kër gi nga dëkk soppeeku wut ci yow, lu dul nga def ay effort yu bari ngir soppi ko. Kër gi ni mu placé woon nii, bés bu jot noonu lay mel. Sa néeg bi, peinture bi ci ne fi mu ne nii, jàkka ji gis nga daaw ba ren li ci ne nii dara soppeeku wu ci nii, peinture bi vert beeg nangam ni mu mel nii, moquette yi ni mu mel nii, noonu la mel ba tey. Te boo demoon seen kër ñamaat it noonu nga koy fekkee. Xanaa nga def ay effort yu bari ngir soppi ko. Àjjana nag melul noonu. Àjjana da ngay tëdd di nelaw di dallu, balaa ngaa yeewu jàpp ne yow feneen nga yeewu xanaa, ndax lépp la ñuy soppi. Loolu jour par jour la, jour par jour. Waaw, léppay soppeeku. Waaw, àjjana joojee laa leen di dugal, tajri dana daw, min taxtihaa ca suufum, al anhaaru ay sewnde, xaalidiina fiha fa la ñuy sax nag abadan faww. Radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen, waradu anhu, te ñoom it dinañ gërëm Yàlla. Maanaam Yàlla kontaan na ci ñoom, waaye ñoom en retour dañuy kontaan ci Yàlla ngir ay teraanga yu leen Yàlla defal. Zalika loolee day al fawzul azim, mooy mucc gu rëy a rëy rëy rëy, Yàlla na ko Yàlla defal. Lillahi, Yàlla dongu la ñeel képp nag, keneen bokk ci. Lan mulku samawati wal ardi, nguuruk asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, genn kaddu la muy Yàllaa ko yor. Kenn amu ci looy dogal wala looy wax muy am wala looy tër mu tëru. Yàllaa yor nguuruk asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, Yàllaa koy téyel boppam, jox ko kenn, séddoo wu cee kenn, partagé wu cee kenn. Liñ naan li gaañu naan kër gi benn kaddu la te maa koy yor, du loolu la gaa yi di wax. Asamaan si genn kaddu la ak suuf si genn kaddu la, Yàllaa ko yor. Waaw, léeg-léeg nag mu jël Sénégal ne yow am na lu ma la ci dénk yow. Waaw, mu jël États-Unis ne yow am na lu ma la ci dénk yow. Léeg-léeg sa biir kër mu ne la yow am na lu ma la ci dénk. Waaye boo naree doxal lu dul noonu, mu téye sa loxo ne la sëñ bi nag asamaanu juróom-ñaar ak di ci diggante bi yëpp genn kaddu la, maa ko yor. Lillahi, Yàlla dong la ñeel mulku samawaati, nguuruk asamaanu juróom-ñaar wa ak suuf, wa maa fihinna ak li na ci diggante bi, wa huwa moom Yàlla qadirun aji kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Suratul Maayida foofu la jeexee. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mu ngoog ñu yem foofu, beneen yoon bu soobee suñu borom bu ñu ñëwee ñu tàmbale ci suratul An'am. Yal na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, la ca jub yal nañ ci Yàlla jëriñ, njuumte yal na ko Yàlla boole jéggal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.